Mi ngi noonu, jërëjëf Mbengue. Dañuy daal di xuus nag jëm ca làmb ja amoon démb. Ñuy laaj nag ndax alternance waru ci mën a am, ndax gars yi daal fi ñu toll nii dóor mu daanu yi moom metti na lool. Looloo waral kii di Zoss démb dañ ko ne tip rek mu àgg teer. Waaye Gris Bordeaux itam ci ay dóorante ci la demee kaaw ba ñu jël li nga xamante ne nii moo di victoire bi jox ko Ama Baldé. Papa Boy Djiné itam ñu daal di koy daan. Assane, ban jàngat nga am ci mbër yi daal ni ñuy daanoo léegi metti na? Papa Boy Djiné moom itam problème bi mu am ba léegi nii mënaguñu gis combat bu nga xam ne bëri na ko daal am ci victoire. Moom est-ce que jàppoo ni ay jafe-jafe la yu mu yoo xamante ne nii warul mën a dem toogaat xoolaat boppam bu baax a baax balaa muy ñëwaat ci arène bi?
Waa, am na solo maa jigéen. Làmb ji moom xam naa ne it ministre de l'intérieur bi génne woon na communiqué. Daa ne woon signature contrat yi wër bu weeseeti minuit. Léegi sax bu ñuy def signature contrat dañ naan gaaw leen balaa minuit jot pour ñëpp mën a ñibbi signature contrat yi. Mais ñu ngi koy ñaanal mu génnewaat beneen décret.
Ngir? Pour la?
Ne làmb ji bu mu weesooti 19 heures.
Waaw, parce que démb dafa guddee.
Day guddee te bu guddee nit ñi duñu am jàmm. Koñ boo nekk boo génnee jëndi reer sax tasanteeg waa làmb ji pare nga am problème. Kon ñu ngi koy ñaan mu génnewaat beneen décret daan ne làmb ji bu mu weesooti 19 heures. Làmb bu njëkk ay 3 heures nangam la stade bi daan fees, ñu bëri li ñuy bëri ku ne ñibbi stade Demba Diop bii. Mais Pikine gee nga xamante ni fa la làmb ji nekk sori na te nit ñi dañoo war a jóge topp à péage wala ñu topp yoon suuf war a dugg biir Dakar di am ay jafe-jafe ba ñu àgg fañ jëm. Xam nga mbër mu jógee Fass war a aw fii romb fii romb fii ba Fass, jafe-jafe kese lay doon. Kon ñu ngi koy ñaan na làmb ji doon bëccëg balaa jant bee soo ñëpp mën a xàmme nit ñi, nit ku la romb nga mën a xam kii mooy kan. Kon ñu ngi koy ñaan mu génnewaat décret boobu jëmale ko ci làmb ji. Benn beneen bi li nga xam ne ki nga xam ne mooy Gris Bordeaux ak Ama Baldé, ñun moom dañ doon xaar Gris Bordeaux dóor ko mu daanu wala Gris Bordeaux dóor ko nangam, mais xeexu mbedd bi ñu doon xeex moo waral Gris Bordeaux fattu. Dafa xaw a fattu wala ñu koloj ko wala daal affaire yooyu moo tax.
Mais est-ce que jàppoo ni tamit dañu commencé jël âge?
Non, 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 Gris Bordeaux Ama Baldé jël ko mënu ko daane, ëpp ko doole, defu ko dara. Non, songoo nañ Non, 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 Gris Bordeaux mën naa bëriwaat ba sa kanam ndax gis nañ ko songoo na ak moom, peesante nañ, xam nañ ne am na doole, dese na doole.
di. Gars yi nee nañ mag.
Mais dóorante nag xeexu mbedd moom ku nekk ci mën a gaañu. Te wanewut loo xamante ni tax na ñu ne jeexal na. Tey ji bu fekkoon dañ koo dóor daw song ko yanu ko dóor ko suuf wala ñu mbas ko mu daanu wala wala wala, mais combat bi taxawoon na si taxawaay boo xamante ni jàpp na ni kii waruma mën a daanu, tey wane na ko. Mais nag biñ dóorantee mu xam ne kii xam naa ne dóorante bi mënu ko see gagné. Bi mu demee si arbitre bi arbitre bi xoolee ni ko mën ngaa bëree, mu ne ko waaw, mu ne ko ñaata baaraam laa la tàllal, tàllal ko ñett, Gris ni ko juróom benn.
Moo lay wane ne nag juróom benni baaraam xam nga ni fu gis. Te Alaaji nee na tay am na lu xewoon Walfadjri, nee na ñëw na fa di ko encouragé ne ko maa ngi lay encouragé, muy mu mel ni comme si moom daal fi mu toll nii dafa màgget. Kon dafa war a bàyyi bëri.
Màggatut de, daa pare woon si làmb ji bi mu xamee ni daal affaire du baax. Bu waxee mu ne non non damay bëree damay bëree, ñu ne ko ñaata baaraam, mu ne juróom benn. Boo dankee juróom njëkk ñu ko ñaata baaraam, mu ne ñaar, ñu ne ko bëgg ngaa bëri waaye mënoo bëri. Fekk na moo ko gën a gis. Xam na liñ ko tàllal.
Zos moom xale la moom. Zos moom xale la, doo ne du mag.
Waaw, sosit war naa mën a continuer bëre ba sa kanam. Waaye mu moytu gone yi yéeg. Waaw, na moytu gone yi yéeg, continuer mbappat ba sa kanam. Papa Boy Djiné nag moom li ma waxoon rek, neewoon naa leen ni ki ñu ko jox nii dañ ko joxaat pour mu génn si loolu, ndax man Moustapha Gueye numéro 2 mënu maa daan. La ma waxoon du ma si deltu ginnaaw. Kooku nag buñ la ko joxee tey jii ngay xoole ba mu daan la, ah continuer rek moom fi mu nekk nii ginnaaw nit ñi mën nañ koo jéggal. Moom Papa Boy Djiné nit ñi jéggal nañ ko defet yi. Amul problème, na continuer di bëre di daanu rek.
Waaw, yow loolu nga bëgg muy
Waaw, nay bëre rek di daanu di daanu ba Yàlla ba mu koy may ndam, bu mu xeeb kenn daal en tout cas.
Ah, te amoo benn conseil boo koy.
Non, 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 nay bëre di daanu rek, loolu moom du problème. Xam nga lii problème bi. Nit ko xam ne boo bëree daanu nit ñi xas la.
Ah, kon moom lii.
Waaw, waaye moom gisoo mu daanu kenn di ko xas naan daa ñàkk daanooti na rek nga wax kenn xaar.
Daañu am lu leen nakari ndax démb jooy nañ ba sonn.
Non, non, dañu kii noonu de, mbokkam yi jooyu ñu jooyu dëggantaan. Amul kenn koy xaar. Non, koo xam ne mi ngi bëri ji xaaroo ci moom mu daan.
Da nga xam ne day daanu, kooku bu daanoo du garaaw.
Mais Alaaji, yow Assane, saban mbër nga yenn yóbbu ca arène ba pour di xaar
Mbër lañ wax, mbër lañ wax. Xam nga mbër moom.
Ah, kon Papa Boy Djiné du mbër?
Non, xam nga mbër moom am na ku ñuy wax Ama Dia, maa ngi ko gis ci làmb ji. Buñ ne ko roi des arènes, mu ne bu leen ma fonto, xam ngeen du ma doon roi des arènes, mënuma, bu leen ma jay. Saar yooyu moom daf nit ñi xam nañ ni kii maam da koo def, da ko bëgg rek di ko def, mais nañ ko topp si bëgg gi di ko def rek, tuus bi ñu xaar si moom, tuus bi ak ngemb geeg taxaw geeg yooyu, te bañ a xaar si moom victoire.
Kon kay jaratul muy entraîné wu.
Ah kay, nay entraîné ni mu ko mënee rek, na ko def ni mu ko entraîné rek, en tout cas nay am combat rek, voilà. Joxe hélas.
Képp kase. Jeex na.
Waaw.
Alaaji.
Waaw.
Zos de démb moom arène bi moom tiital nañu bëree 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 bëri.
Waa làmb ji de mi ngi noonu. Boo seetee ni ñu bëgg a suqalee làmb, maanaam daanaka boo seetee ay mbër yu am tur ñoo fi ne, waaye da lay wóor ne la champion yi dëgg-dëgg ñu ngi ci gone yi nga xam ne ñu ngi waaj a jóg. Mais nag boo seetee nag Sénégal dañu focus ci, dañu nekk ci, dañu nostalgique de trop quoi, maanaam borom tur yu njëkk ya, ay Zos, ay Gris, maanaam yoo xamante ni bi démb la. Et pourtant dafa war a fekk ne pour làmb ji mën a gën a dund, faaw mu am xale yoo xamante ni bi yéeg nañ.
xale yi ñëw,
Waaw, xale yooyu bu ñu yéegee, loolu mooy dundal làmb. Loolu nag li koy maye pour ñu mën ko am, il faut que ñii ñu jox mbirum làmb, nga xam ne ñoom ñooy wax ni ñoom ñooy tëral combat yeeg yooyu, mbir mi soppeeku, parce que làmb dafa nekk ci benn blocage boo dafa bloqué. Waaw, làmb mooy sport bi nga xamante ni dañ naan mi ngi dox, te ñi naan la mi ngi dox yëguñ ñi ñoom seeni mbir mooy dox, ñu ne làmb a ngi dox, ne làmb doxut.
Ah Alaaji.
Waaw, doxul, doxul parce que
ñu ngi am seeni ay kër ak seeni kii de.
Ñan ñoo ko ci am?
Ah, gaay.
Ñan leen gaa yan mbër?
Ay, xam nga li ma lay
Waaw, mais xam nga di waxaat, fàttaliwaat làmb ji, di leen fàttaliwaat tamit Lac de Guiers, nañ ko fàttalikuwaat.
Ah, dëgg.
Parce que dafa mel ni boobu ba nëga ni Génn na.
Moom est-ce que génnul? Ah, gis naa benn
Waaw Dégg nga di Lac de Guiers bu génnoon dina siiw.
Yëguma ko de man.
En tout cas boobu ba nëga ni waa xam nga dañ ah.
Maa gis benn vidéo kat ñuy sant Maa gisoon benn vidéo, ma gis ñu yaay di sant, mu toog di reetaan, sol benn jàllaa bi bu rafet.
Xam nga ñi nag mën nañoo activer loo xamante ni bii.
Non, loolu yàgg
Ah waaw, bu dee génn na, Yàlla na génn.
Ah, Yàlla na génn.
Waaye daal Waaw, dama bëggoon rek fàttali leen.
Ñu ngi ko ñaanal. Waaw, nañ ko fàttali kay si làmb juñ tëgg.
Làmb, xam nga Papa Boy Djiné muy majji majji, man damay wax ni ñaari affaire moo am. Xam nga parensaay àddina, làmb bu ku ciy dugg da ngay wax ne dama bëgg jàppale sama famille. Li nga jàppale sama famille moom mooy xaalis boo xam ne moom nga ci war a jëlee.
Gagné.
Xaalis, waaw.
Maanaam bit bi lu ci bari, ñu bari li leen dugal ci làmb, xaalis moo leen ci dugal.
Xaalis kese, waaw.
Nit ki nag li nga nekk yaa koy valoriser, yaa koy jox gëdd, parce que jamono jiñ toll nii amul kenn kuy romb ci Sénégal combat Papa Boy Djiné ñu ne la mi ngi bëre te doo taxaw seetaan ko.
Waaw.
Loolu moom amul.
Waaw.
Ñëpp dañuy taxaw di ko seetaan. Comprendre tey jii ñaari mbër, man damay jàpp ni yëf yi ñaar la. Mooy tey Papa Boy Djiné ci li mu nekk nii moom moo ci roi.
Alaaji nag kuy ku nekk ndam ku nekk ndam nga Mais kan mooy dem di wuti ndam te doo-
Non non, c'est que il faut xam nga, c'est que il faut ñu nangu, c'est que man dama bëgg, non, dama bëgg dama bëgg Papa Boy Djiné mu delloo siwaat xelam. Non, da nga may déglu. Papa Boy Djiné mu delloo siwaat xelam parce que ay kombaam waratu la yomb. Moom Dafa war a cher parce que nit ñi dañ koo soxla.
Da ko war a dëgëral. Waaw.
Xam nga, non, billaay, non, c'est que li may wax ni Assane,
Alaaji, ku dëkk
Xam naa
li may wax ni, non, dama la bëgg a expliquer ma jigéen. Gis nga li mu nekk nii, xam nga Assane sànq daf na wax ne la ay mbokkam amatuñu problème, amatuñu lii.
Problème mu daanu.
Xam nga Papa Boy Djiné bi muy bëree démb, nit ñi dañoo dem ci këram di xool réaction ban la ñuy am. Yeneen mbër yi kan lañ ko ci defal?
Kenn.
Loolu moo lay wan ne la dafa am ci lu mu téye. Loolu mu téye nag moom moo ko mën a jox valeur, moo ko mën a jox gëdd.
Muy defet yi.
De kii yam yooyu mu jural ko teraanga.
Waaye Alaaji, teraanga.
Assane, c'est que li may wax Assane, li may wax ni kii be Billaay li ma lay Assane, est-ce que comprendre nga li ma la bëgg a
Alaaji, Alaaji. Ah, defal nànk, teraanga baax na lool. Alaaji, wuyu ma. Wuyu ma. Assane.
Non, comprendre.
C'est que reelu na quoi.
Ñu ni promoteur Promoteur bi dañ koy Day daan promoteur yi di ko rang.
Billaay reelu na. C'est que dama la bëgg a wax ne la.
Mooy récit.
Reelu na, mais li ma la bëgg a wax ni, est-ce que comprendre xam nga lan moo ci neex? Mooy Papa Boy Djiné, xaw ma, xam nga prince yi, man dégg naa koo xam ni daf ne Papa Boy Djiné na dem xaw ma ci kan. Dañ koo yàq, na ko jéggulu.
Mu jéggulu.
Ba moom mu daat ci wane ngëm Yàlla, daal ne kooku daal bu fekkente ni moom moo mën a def li muy def, mais man daal en tout cas man maa ngi ci li nga xam ni moom laa ne. Comprendre nga? Donc mi ngi mel ni kon li koy daan nekkul ci làmb ji. Maanaam luñ ko, mais moom loolu dama bëgg man mu jël mbir mi def ko avantage.
Waaw.
Est-ce que comprendre nga?
Defet yi, waaw.
Tey jii bu ko defee xam nga lan mooy challenge bi? Maanaam xam nga Sénégal gi yëpp dañ naan Modou Lo kan moo koy daan pour jël roi des arènes. Mais ñëpp dañ naan Tafa Boy Djiné kan lay njëkk a daan.
Kan lañ njëkk a daan si làmb ji?
Waaw, loolu
Est-ce que waat, mais c'est que loolu ma jigéen.
Challenge
Olof nee na kuy wut ku nekk ndam nga ci bëgg na.
Voilà, moo tax ma ne la loolu mooy fi mu toll nii, loolu mooy challenge Papa Boy Djiné. Tey jii actuellement lii mu ne, man de su ma ko doon coaché, Dootut amati kase yu am doole lay am.
Góorgóorlu si lii. Waaw, yokk kase yi.
Waaw.
Ça va.
Day non, c'est que Non, dama la bëgg a Gis nga cachet
Combat jëfewu ko de. Combat.
Waaw.
waratu la yem ak mbër yi cachet. Xam nga lu tax? Parce que nit ñi dañ koy suivre. Xam nga lan mooy li am solo ci àddina? Mooy li ñëpp di wut moom am na ko. Xam nga muy lan? Ñëpp xam nañ ko.
Waaw kay.
Neel benn. Ñaareel bi, ñëpp ñi ngi suivre ay mbiram.
Waaw.
Tey jii Modou Lo bu ko nit ñi toppee, c'est parce que dañ naan roi des arènes la, ñëpp xam nañ ko. Ñëpp a ngi suivre ay kiiwam. Papa Boy Djiné noonu la ko amee. Ci jamono jiñ toll nii mën nañoo bëree làmb yëpp, mais xam nga làmb ya lañ wax grand combat bi ko daan Papa Boy Djiné nu mu def noonu la ñëpp di wax.
Kay waaw. Papa nu mu def daanooti.
Nu mu def tey.
Daanooti na jeex.
Est-ce que comprendre nga? Mais c'est que loolu il suffit que xam nga tey mu am esprit kii xam ni am na ñu bari ñoo xam ne sunu boroom fii lay jaarale seeni yëf.
Waaw.
Léegi moom na exploité lii nga xamante ne bi amee na ko. Bu ko exploité, ma jigéen mën na am lu ne. Mën na am lu ne.
Ci làmb
Waaw, léegi su exploité loolu, gars yi ne comme moom saay su ñëwee daanu du ñu nangu bëri.
Mën na am Waaw, mais loolu ngay defar.
Saa ñëwee daanu am combat. Xam nga ñiy bëre moom li ñu bëgg mooy xaalis ak combat rek, xaalis ak combat.
Loolu ngay defar. Loolu ngay defar. Mais da nga koy defar. C'est que gis nga mbir.
Ah.
Gis nga mbir dama la bëgg a xam ne gis nga pareen saay am na ñu bari ñoo xamante bi échec ci la ñuy jaar réussir.
Réussir, waaw.
Comprendre nga? Maanaam il suffit que léegi nit ñi basculer nga leen ci beneen côté bi rek. Accepter nga loolu bas nit ñi suivre nañ, basculer nañ ci beneen côté bi rek. Léegi moom lii moom ñëpp amee nañ ko moom. Man moom wax dëgg fa Yàlla, démb ba may xool combat yi, combat am ba ma ci yegsee dama ne voilà, combat bi moom intéressé na ma. Le fait que loolu intéressé ma. Te pourtant yeneen combat yi je m'en fous.
Ah oui.
Mais papa majji majji mooy bëri rek daf maa intéressé.
Ok.
Yaa ngi dégg? Mais loolu ma jigéen loolu la ñëpp di bëgg.
Loolu la ñëpp yi bëgg.
Loolu la ñëpp di bëgg.
Xanaa xool gisoo Malick Niang li muy daan. Te Malick Niang ñaata at mënut a fexe ba am combat. Fu ne dugg mënut a am combat.
Amu ko.
Te kii promoteur yi day daanu, promoteur yi rang ko.
Non, danañ rang. Il faut que nag mu yokk cachet yi.
Mu yokk
Parce que il faut mu xam ni waratu la bëree. Non, Assane, waratu la bëree yenn cachet yi. Yëpp promoteurs yi ñëw dañ koo soxla.
Ci Alaaji.
Wóor na Yàlla.
Alaaji, yow.
Billaay.
Ah dëgg ah ginnaaw ginnaaw ñi daan mënuñoo am combat, moom mi daanu rek mooy am kay.
Mbokk Papa Boy Djiné dinañ la mere.
Non, Mbokk Papa Boy Djiné mënuñu ma mere.
dañoo bëgg mu am ndam.
Mënuñu
Parce que man li ma wax c'est que li ma wax xam nga c'est que ma jigéen dama la bëgg a xamal leen.
dañoo bëgg mu am
Làmb bi ci Papa Boy Djiné di dugg, li ko ci dugal mooy am ci ay ndam, et cetera, am ci teraanga.
Am ci xaalis.
Waaw.
Loolu mooy li ko ci dugal.
Mi ngi ciy am xaalis kay.
Mi ngi ci dugg.
Na continuer.
Est-ce que comprendre nga? Bon, am na ko wax ni moo koy xañi ndam. Bu teeta li koy daan moom laa wax ne la li koy daan mën na bañ a jóge ci làmb ji. Comprendre nga? Loolu moom am na koo xam ne waxal na ko ba nit ñëpp dégg ko. Wane na ci tamit ne wax na ci wax joo xamante ni bi wax ju rafet la. Léegi ñaareel bi.
Waaw.
Mooy moom léegi na jël lii mu def ko avantage.
D'accord.
Jël yii mu jël ko def ko avantage. Nit ñi bu ñu tuxee papa bu cachet am waratut a yem ak cachet gars yi. Parce que am na tur.
D'accord.
Jërëjëf Meng, maa ngi ci nuyuwaale sama xarit bi Bou Siteu, ñu ngi koy nuyu bu baax. Moom na xaw ma fu mu toll jamono ji ci làmb ji. Moom it da koy neexal de ah.
Démb xaw nañ koo rey.
Kan bu?
Waaw, jël bu rëy lañ ko daan, moom doon bëri démb.
Ah, moom tamit ci ñu doon bëree ci la bokk.
Waaw, bu Siteu Amadia da ko xaw a sonal, Amadia tax rek kay kii tuñ.
Cey bu, cey bu.
Bëri na de.
Papa bu defu ndaag bu day xëccoo seen moom lii may Lii may wax de, parce que bu bés bu nee ci ciix.
Defet yi xanaa. Bu dee jeex ci defet yi naa ko booy maa la ëppi defet bu ma fontoo.
Dafa xoromu nag ndeysaan.
Xaw nañ koo rey démb de.
Yàlla leen Yàlla defal jàmm, may leen wér ak kàttan.
Non, Yàlla dafa jàmm. Kooku tamit nga xamante ni kii peut-être bu fekkente ne bi loolu am na. Yooyu kooku tamit bu fekkee ne mën na ci dara rek na ko baal. ak lu ko mënoon a def.
Na ko baal,
Comprendre nga? Parce que par exemple àddina am na yu bari yoo xamante ne bi jarut yenn yi.
Dëgg la.
Waaw, parce que maa def lii diw na ñëw jéggalu ma. Bu ma jéggaluwut du am lii, loolu amut solo daal.
Am solo.
Bon, donc ak lu mu ko mënoon a def, mën na ko jéggal daal.
D'accord, jërëjëf, mi ngi noonu.